Salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info TV partout dans le monde. Bienvenue dans votre nouvelle émission Cœur ouvert, avec d'abord avec beneen ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci wàll bu mu féetee. Ndaanaan la nag, c'est un jeune mais ndaanaan la, pétri de talent. Il est un animateur, un présentateur télé à la 2STV. L'homme passe tout simplement par le nom de DJ Big Taf. Moom la ñu dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom parce que mosoo leen gis laajtekat bu ñuy laaj. Tey nag loolu lay demee, dañ koy jox micro bi, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu soog di commencer. Salaamaaleykum DJ.
Waaleykum salaam, Petit Gala Sow, sama xarit, sama frère, di nuyu les internautes de Univers Info TV. Gallo, tur boobu foo ko jëlee? Tur bi garaaw na de.
Nee naa la tey laajtekat bi dañ koy laaj, warul laajte.
D'accord, mais lu ma da nga ma def loo peut-être lu ma musta def. Peut-être ci sa mbaax moo tax nga def ko, parce que tolluñu niveau boo xam ne wala am nañ xam-xam boo xam ne wala def nañ fi loo xam ne ba nga mën ñu laaj. Peut-être boo ko defee sa mbaax la pour jàppale Big Taf la peut-être. Donc laajkat bu ñuy laaj tey lu ma musta def. Ñenn ñoo ma ko daan def loo ci beneen anam.
Moo tax tey gars yi dinañ gën a xam.
Waaw, je pense bien nag, je pense tey dinañ gën a xam kuy DJ Big Taf. Et puis loo ma laaj ma fexe ba xam dinaa ko mën a tontu.
Incha Allah. Kon dañuy commencer émission bi juste parce que nit ki bu lay seetaan ci internet bi day gis vraiment un jeune respectueux, ambitieux. Donc c'est l'occasion ñu bëgg ñu xam kan mooy DJ Big Taf. Présente-toi ci mbokk internet yi, ndax Big Taf du tur déjà.
Waaw, bon, DJ Big Taf tur la boo xam ne bon, c'est mon nom d'artiste, mën nañu wax loolu, mais Moustapha Diop jeune la rek bu benn Camon Town la, kon ni ko gars yi di waxee, bu juddoo benn dëkk bu ñuy wax Guinguinéo. Après ma jóge fa tuxi Kaolack, jóge Kaolack tuxu fii en 2010 avec toute la famille. Donc ñu nekk Camon Town fii ci réew mi, daal ni nag il faut que ñu bokk ci métier bi nga xam ne moom la ñu choisir, muy animation. Peut-être mën naa wax ni lu ma mosoon bëgg la depuis ba may nekk xale, sama famille xam nañ ci dara. Dama ne woon ñaar yi peut-être bëgguma koo rëcc, muy métier ab avocat wala métier télé. Avocat bi après ma dem ba ci xanam xam ne jàng bi day sori te day metti, ma arrêté ko. Donc après ma ci laa def nag samay circuit scolaire, def Kaolack laa dem jàngee. Après ñëw fii continuer def fi BFM, amee sama bac lycée Blaise Diagne, BFM maa ngi ko amee Mame Thierno. Après nag def sama formation en marketing communication. Peut-être bi may ñu bëri dañ doon wax lu tax defoo journalisme, mais dama neen journalisme mën naa ko def, c'est important, waaye daf may tënk. Te man damay nit koo xam ne damay bëgg di feccee ko, waaw, liberté laa bëgg, journalisme daf may tënk. Après bi ma amee sama licence en marketing comme peut-être Dakar fii nii laa démarré lépp comme ni ñëpp di démarré. Bëgguma di fàttaliku parce que dafa nekkoon des moments yu dur yoo xam ne ku ci nekk am na ko, parce que Sénégal koo laaj rek danaan def dama fi ma jaar dafa metti. C'est important, mais man fi ma jaar lépp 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 su bëgguma ko sax wax, metti na trop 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 trop, te ba léegi mi ngi metti. Waaw, parce que tollaguma foo xam ne wala amaguma loo xam ne wala xamaguma loo xam ne dama naan dépassé dans stade boobu, ba léegi mi ngi metti. Après ci lañ démarré nag ci rajo yi. Rajo sax laa njëkk a def ko télé. Peut-être bi may def télé RDV la, mais c'était benn émission wu 3 mois boo xam ne je remercie au passage Diaga Dieye, moom moo am fitu jox ma caméra ne ma présenter avec les jumeaux PNJ. Après ñoom ñu dem, bi ñu demee ñu yóbbu ko deux DTV, ma def ko fa deux épisodes. Après ma arrêté nag def rajo FM Sénégal, Convergence FM, Nostalgie bi actuel i rajo. Après ma dem Dakar TV. Dakar TV nag bi ma fa defee un an ci laa bàyyi télé dem ci site internet. Peut-être mën naa ne fa la lépp tàkkee en fait, avant ñuy nekk fii ma nekk nii muy Sans Limite.
Fa la lépp tàkkee, mais gis nañ ni lim nga ay rajo yu bari. Lan moo tax ngay cuuc fii capp fii, cuuc fii capp fii ci rajo yi?
Waaw, cuuc fii cap fii, bi may nekk FM Sénégal dama fa nekkoon ak sama benn xarit bu ñuy wax DJ Yang Taf. Bi ma demee Convergence FM yàgguma fa, dem Nostalgie. Nostalgie nag dañ ma fa woo, boole maag directeur bi fa nekkoon pour ma assurer leen seen benn émission matinale du nom de Quartier Libre. Bi ñu defee loolu, Nostalgie taxaw, après dematul. Ci la ñu arrêté, ñun ñëpp a nekkoon ñëpp, la majeure partie. Am na ñenn ñu fa téye. Après nag ci laa dégg ni mu nekk i rajo. Donc cu càpp bi fii du woon lenn lu dut parfois dañ lay woo fii, parfois nga seen proposition yoo xam ne étant xale da ngay yaakaar ni moo gën nga dem def ko, wala nga amoon envie wane sa bopp ci beneen style. Loolu moo taxoon cu càpp ci rajo yi, waaw.
Mais Big Taf, bu ñu ko déggee muy wax te mosuñu gis jëmmam, dañuy yaakaar ni DJ Boubs mooy wax. Pourquoi yow ngay imiter animateur bu mag boobu ñu koy nuyu au passage?
D'accord, damay remercier Boubs bi muy mën naa ne wax Boubs dafa ma daan conseil d'une manière virtuelle. Loolu mooy daf ma daan conseil te musuñu gisee, musuñu wax, musuma teg loxo, musuma nuyu.
Musuñu bokk fu ñu nekk, parce que boobu maa ngi Kaolack. Mais ni ma daan conseiller mooy dama daan suivre ses émissions, dama ko daan bàyyi xel. Ma xam ne kii c'est un professionnel. Fii kuy animateur boo nëbbatoo sax di nga xam ni Boubs référence la, idole la. Peut-être loolu moo taxoon ñu bëri foog ni dama koy imiter. Certes imiter wu ma Boubs, mën naa ni dina am ñu ko ñu yaakaar ni dañoo ndróo voice, et ça me fait plaisir bu ñëlee da ngaa ndróog voix koo xam ne ndaanaan la ci milieu bi, ñëpp bëgg doon ni moom wala sax raw ko. Loolu mooy sama mbëbët, doon ni Boubs wala raw Boubs, parce que ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, fierté la. Mais ku ma yàggoon conseil la too xam ne mosuñu gisee, mosuñu wax téléphone, xaw ma woon fu Boubs dëkk. Boobu maa ngi Kaolack, boobu nekk guma sax Camon Town. Kon kooku mën naa ni su amee lu ndaw lu nekk ci man, am na ci part de responsabilité. Du bu ak animateur yu bëree bëri, mais moom da cee bokk. Peut-être voix bi nag lu ma judduwaale la, lu ma naturel la rek, ñu xaw a méngoo koog moom, mais lu ma neex la aussi, bañu ma ko, voilà.
D'accord. Kon sànq wax nga ko ci sa biir wax, tu as été découvert par le grand public ci site internet yi, à l'occurrence Sans Limite, di nuyuwaale le PDG de Grand Yankoba, ñu ngi koy nuyu bu baax. Foofu lañ la découvrir. Sa passage foofu noonu, est-ce que mën nga ci ñëw tuuti?
Waaw, da balaa boobu damay remercier bu baax a baax Yankoba, parce que moo fekk Big Taf, peut-être am na ñu ko xawoon xam, benn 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 nit sax benn, mu fexe ba 10 personnes xam ko. Te Yankoba gëm naa ni bi may xam sax wala bi ñu xamante boobu, maa ngi mbapat, maa ngi wër ci ay concert di présenter Maison de la Culture Douta Seck, mu organiser en coprod ak AS Production bu Grand Aliou Salel, ma présenté spectacle boobu ak Canabasse. Ci lañ xamante, ma jël numéro bi may njëkk a dem ci Yankoba pour mu jël ma, dane woon soxlawu ma, parce que boobu du woon dafa bañ, mais ñoraguma woon. Peut-être li mu soxla woon, profil bi mu soxla woon nekkul woon ci man en fait. Après mu xawoon ma choqué, parce que pour man yeggoon naa ci benn stade bi. Après may job, ma ne nag kon soxlawu ma, dinaa fexe ba Yankoba soxla ma un jour, peut-être mën na ko sax fàtte. May job di job di job di job ba un jour ñuy ma amaat numéro am, ñuy wax téléphone, bu ñuy wax sab su ma amee sama yenn audio yu ma def envoyé ko, yenn spot yu ma def envoyé ko. Après mu soxla ma nag. Ah, bi ma soxlaa mu woo ma, defal ma entretien, ne ma ñëw ñu liggéey, nii laay liggéeyee. Ma ne ko nii ngay liggéeyee, mais man itam bàyyi ma defee sama style, mooy ni may defee. Après ci laa commencé def benn interview, ñaar, ñett. Au début bi c'était, excusez-moi, c'était dur. Waaw, jàpp na ma lool. C'était dur parce que lu ma musta def, parce que YouTube mooy fooy def ñu lay corriger en direct à travers les commentaires. Nga musoo def loolu. Peut-être RDV nga njëkk a débuté boobu, xamoon nu mu demee. Nga dem YouTube def, ñu critiquer la, li nga solo baaxul, ni nga waxee baaxul, def nga faute, def nga erreur, ngay jàng ci loolu. Def naa émission ndeysaan ak Jaba Sora bi mu fi ñëwee ak Odoxi Yawo, ma def ak Jaba Sora, def ak Odoxi Yawo. Émission boobu guddi gi dama tëdd di jooy, woo sama caméraman ne ko dindi émission bi. Day jooy jooy yu métti parce que dama gis commentaire yi: l'animateur il est pas professionnel, kii xamul ni muy def. Ma toog tegle sama tànk, ñu ne Jaba Sora laa gis lim sol mu kii sama tubéy, ngeen baal ma, ma tegle sama tànk, lu ne dégg naa ko. May jooy parce que dama ne critique yooyu noonu metti na. Yankhoba ci boppam moo ne caméraman bi bul dindi commentaire yi, bàyyil Big Taf gis ko defaru ci. Donc kon kooku am na lu mu def ci man. Ci loolu laa démarré daan ne erreur yooyu dootul amati. Bi ma demee nag ba gisaat feedback yi, mooy retour yi, nit ñi apprécier, damay xam ne carrément am na lu ndaw lu ma liggéey en fait.
Mais am nga ci loo xamante ni neex na la ci sa xol. Parce que quand je vois un artiste boo xamante ni c'est un artiste de renommée Sénégal toog di def ci yow ay témoignages, loolu qu'est-ce que ça t'a fait, muy ki nga xamante ni mooy Wally Seck?
Voilà, Wally Seck dama koy remercier, moom ak artistes yëpp. Gëm naa ne bëgguma woon tudd benn tur sax parce que animateur pour man ñëpp nga fi nekk, ñëpp samay xarit.
Moom moo tudd sa tur.
Voilà, moo tudd sama tur. Am na ñeneen ñu ko def sax peut-être ci beneen anam. Wally, ni ko ñëpp daan déggee laa ko daan déggee, ni ko ñëpp daan gisee laa ko daan gisee ci télé bi. Musu moon xam sax ne mi ngi may seetaan en fait. Xam naa ne nag am na ñu doon seetaan parce que parfois nga def yenn émission yoo xam ne da koy laal, wala nga interviewé kenn ku ko laal, muy Wally, muy Pape Diouf, muy Youssou, muy Thione, muy keneen ak keneen. Après bi ñu demee ci période 27 avril, ñu dem def ak moom interview. Bi ñu njëkkee ñëw toog, mu toog, ma ubbi nuyu ko, lim ñu ko wax: "Je suis avec le maestro, maa ngi lay suivre et damay jël sama attention di dem ba say commentaire." Bu yemoon foofu rek neex na ma, parce que yow sax boo ñëwoon ne ma Big Taf maa ngi lay suivre, dem sa commentaire rek neex na ma. Sàkkantuma ak Wally. Mu wax ni ñu pare teg ci quelques jours anniversaire am, ma présenté première partie, Te première partie bi mi ngi jóge ci Maxu. Maxu régisseur la woon bu nekk Sen TV. Ma ñëw di def interview kon si site yëpp, mu ne ma: Cheikh Sarr ñëwagul tey, ngaa ñëw assuré ma, dugal ma ñaari animateur wala ñaari présentateur. Ma def ko. Waale su ko neexoon day toog di su mënoon, su ko neexee mu ne na Big Taf wàcc, ñu bàyyi ma jàll. Ñu pare, yoroon naa numéro bu yàgg, ma jekk message ko ne ko: merci beaucoup, gis naa li nga ma defal. Mu woo ma téléphone en personne ne ma: dama doon wër sa numéro, man amaguma ko, maa ngi koy enregistré, dama lay encouragé, xam naa li ngay def nice na. Ñu tegaat quelques jours, mu dem ci beneen site bu mu def interview, yëguma tinuma, mu ne man maa ko neex. Peut-être animateur yëpp neex nañ ko, mais peut-être jour boobu dafa tombé rek la mu doon wax, mu tombé ak lu Big Taf defoon, mu jaare wax fa bëgg-bëggam. Biñ ma ko Yankhoba moo ne ma: xoolal interview bii nii ba 28 minutes, Wally ci yow lay wax. Ma xool, gis mu magnifier ma wala mu jeter ma des fleurs, mu nekk lu ma neex. Et puis du Wally kese, Pape Diouf vocal bu ma yoon sama téléphone léegi, mën naa la WhatsApp, mu vocal ma ne ma: man maay sa première fans. Vocal yi soo paree mën naa la ko jox, ça dépend. Man maay sa premier fans parce que li ngay def dafa nice, damaa kontaan ci li ngay def, dafa professionnel. Wax ko Yankhoba, après message ma ko man WhatsApp. Fierté la. Ñaar ñooñu noonu, bu ñu demee ba apprécier li ngay def, te du ñoom kese, muy animateur demoon nañ ba apprécier. Du nàkk peut-être du xam bi ma xam dara, xaw ma dara, tool ma fenn, du ma star, mënuma leen, mais peut-être la ma doon def moom méngoo woon ak ñoom, ñu gis ci seen bopp rek. Noonu la demewoon. Loolu daf maa neex lool. Waaw, du ma ko fàtte. Dam vidéo ba léegi mi ngi ci bi, te ça date 2 ans ou bien benn un an. Dama koy xool, waaw, parfois ma dóor ko ci statut bi, wax la ni maa ngi dund.
Voilà, loolu aussi nekk na loo xamante ni marqué na la, mais bëgg naa nga wax ma émission yi nga mujj, yi nga mus a def yëpp, interview yi nga mus a def yëpp, ban moo la ci marqué, ban ngay toog muy ñëwaat sa esprit?
Bu Jaba Sora bi, du ma ko mës a fàtte. Waaw, boobu daf may, non, daf ma laal trop parce que daf ma metti, du ma ne metti na ma, mais defar na ma, parce que foofu saa yi galo li ma dund foofu, loolu mu yow man rek ko xam de. Wéet naa di jooy jooy yu metti. Boobu bokk na ci yi ma gën a marqué. Beneen bi ma gën a marqué, émission bi ma def ak Bijou Ngoné la. Waaw, parce que émission bi dafa jur ay affaire en fait. Dama ko def ak Bijou Ngoné, moom mu xam ne def naa moom émission, laaj naa ko, bëgg naa xam li ma bëgg xam, te métti lu ma moom ni mu daan ni muy def quoi, ni ko nit ñi xamee, te li ma bëgg xam, xam naa ko ba Bijou fonk ma ci. Waaw, émission boobu nag sa choqué na ma bu baax a baax a baax, neex na ma. Man émission yi ma def Sans Limite yëpp a ma neex, mais yooyu dafa bokk ci yu ma marqué, ak bi ma def ak Wally Seck, ak bi ma def ak Pape Diouf période Coupe du monde Sénégal Pologne, première match bi ma defee kër Pape Diouf. Boobu tamit choc marqué na ma, ak yenn acteurs yi, surtout waa Idole. Waa Idole peut-être yi ma taal yooyu ci la bokk, du ma lim tour waa Idole, Pod et Marichou, ñëpp macha Allah, mais yi ma la njëkk a limal moom ci la bokk vraiment.
D'accord. Mais comment tu fais pour préparer tes émissions? Comment tu fais pour être toujours à la hauteur de présenter les émissions yi nga xamante ni mooy émission phare yi gars yi di seetaan Sénégal?
Waaw, xam nga yow, xam nga chaîne YouTube ni muy demee, jege sa téléphone moo gën a gaaw jege sa télécommande. Waaw, parce que yow mën ngaa xool sa téléphone, gis ñu jox signalé la benn titre ci Univers Info TV, ki fa nekk wala ñi fay bind bind benn titre, nga xool, moo gën a jege. Léegi bu loolu amee, bu fekkee loolu am na, dafay yomb nit ñëpp seetaan la, surtout diaspora bi. Émission yi dañuy contacter nit wala nit contacter ñu, mu ñu nangu. Après nag nga dem def recherche. Recherche yi may def mooy damay xool ba xam moom mus na def interview ci chaîne YouTube. Bu ko defee ci télé itam, parfois ñu dugal ko YouTube, nga xool question yi ñu ko posé ak ni mu tontoo, mais du ma posé question yooyu ci ni mu tontoo. Ci am na ci parfois dinaa joxe samay feem nag. Parfois nit dina la tontu, ci biir tontu ba nga am ci question boo xam ne xalaatul woon ni di nga ko posé, nga jël ci yooyu recensé, bind. Ma woo Galo ne la: booy Galo, suba kat damay def ak Big Taf émission, xam nga ko? Mu ne waaw. Nga ne ma ne loo may wax ci moom tuuti, nga wax, nga xool li positif, nga posé loolu. Parfois nag dina am yenn question yoo xam ne gars yi dañ koy tuddee jaxase, mais du jaxase, mais parfois leeral la ak droit de réponse.
Parce que tu te mets à la place des internautes.
Des internautes. Parfois tu es la voix des sans voix. Li nit yow li nga mënta laaj wala man li ma mënta laaj, peut-être benn animateur mi ngi tiim nit mën mu am ci xelam mu laajal ko ko. Nit dina am ak nit coow, nit ñaan du ñoo xuloo, xuloowuñu, nga ñëw laaj na leen qu'est-ce qui se passe. Peut-être noonu la daan demee. Et puis ma amoon équipe boo xam ne toujours dañ daan recherche.
Wax nga ko ci sa biir wax, jege sa téléphone moo gën a gaaw jege sa télécommande. Ñu gis nga jógee fi nga xamante ni mooy Sans Limite dem 2STV. Pourquoi ce choix?
Waaw, choix boobu, man avant sax ñuy dem 2STV, gëm naa ne moment bi may signé 2STV waroon naa démarrer, parce que dem naa fi RDV benn un mois ci weeru koor bi.
Ah.
Waaw, kenn yëgu ko.
Parce que dañu jékki-jékki ñoom ñoo ma soxla, parce que RDV nekkoon naa fa yàgg na, mais nekk boo xam ne benn maison de prod ñoo organisé woon émission ne Big Taf kaay présenté ñu. Donc j'étais pas à la RDV. Ñoom ñu gis ni commencé naa am tànk tuuti, ñu ne kaay defal ñu benn rubrique invité, indil ñu ay invité. Ma indi leen ay invité, ñu apprécier. Après moment boobu maa ngi doon waaj ak ñoom affaire même à la DTV. Donc sama dem 2S, sànq ci samay wax nee naa la émission bi ma gën a neex, Bijou Ngoné ci la bokk, parce que dafa am lu mu jur. 2S bi la. Bijou moom mooy sama mag la, sama yaay la, sama xarit la, sama conseillère la, sama lépp la. Bijou moom daf may may fit en fait. Lu ko nit ñi waxal ñoom la, mais man damaa xam ki mu doon en fait pour wax ko, et puis dama ciy fier. Bijou li lay won ni daf may am may fit, bi mu yëgee ni damaa am permis, ci lañ dugg ci embouteillage, mu ne ma dawalal. Ci gis may fit, xam nga loolu may fit, nee na dawalal oto bu mag la jur di dawal lu ndaw, parce que moom tabaarkalla jantal pata la. Tu comprends ce que je veux dire? Moo ne ñu ñëw mu ñu confrontation am, confrontation style Bijou, ñëpp dañ ñëwoon du ci rax kenn parce que moom moo ko mën. Moom Big Taf kaay, dama la soxla, yow ak yeneen animateur ngeen ñëw, dama am beneen confrontation mais new look, dama leen ciy boole. Mënoon na xalaat na ma ak samay animateur, mais mënoon na xalaat ñooñu bañ ma xalaat man.
C'est vrai.
Mu woo ma ne ma kaay, ñu ñëw. Su ma posé question man ak animateur yëpp, mu taxaw nañu prochaine fois bul posé nii, del posé nii. Ñuy def noonu, di def noonu, di def noonu, di def noonu. Bijou buy def dara daf may woo, buy wax dara daf may woo. Bu ñuy def émission danaa ma Big Taf ñëwal suba ñu def émission, nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee. Ñu jékki-jékki 2STV soxla des animateurs présentateurs, mu ne ma ñëwal def casting. Mu ne ma waaw, mu ne ma ñëwal def casting. Mënoon na ne ma man de 2S laa ne am naa fa, du ma ne am naa fa baat, waaye fonk nañ ma, fonk animateurs yi fa nekk yépp. Su ma leen waxee ñu jël la, mën naa am ñu jël la, mais dana ma kaay def casting. Man ak samay ñeenti ñamay ñeent, samay presque huit personnes ñu def casting. Mi ngi fa woon ñeneen ak ñeneen ñi ngi fa woon, ñu def seen choix, choisir quelques personnes, ma bokk ci. Kon mën naa ni maillon de chaîne la, moo ma jël confrontation, moo ma woo ci casting ba pare nekk fa sama mentor, nekk fa sama conseiller. Su may def dara, du ma def dara te woowu ma Bijou, bu dul sax 2S ak fu ma mënti dama koy woo laaj ko. Donc mën naa ni moom moo tax ma dugg 2S, muy télé bu mag bu ñëpp bëgg a dem, ma dugg fa, fierté la en fait. Et c'est grâce à Bijou ma ñëw nag ñooñu yaatal, parce que Bijou mënoon na leen fa indi rek ñu ne ko waaw Big Taf kii na, mais soxlawuñ ko. Donc li ci dalee suñu papa muy PDG El Hadj Ndiaye, suñu yaay Marème Abdou Sala, ñi fa nekk ñëpp ñoom itam fonk ñu, xam ne ñii peut-être am na lu ndaw lu nekk ci ñoom, ñu jox ñu, ñu bàyyi ñu doxal.
Mais dinañ ñëwaat ci Bijou, ñu ngi koy nuyu au passage. Moom dafa mën a nappe, day jàpp gars yi di napp rek leel. Man dama ko bëgg nag parce que dafa bëgg Serigne Saliou. Gros coucou à toi. Mais foog ñu delluwaat ginnaaw tuuti, parce que man je peux pas comprendre yow ngay toj Sans Limite. Sénégalais yi bëgg la, ah ngay bomb, nga jékki-jékki bàyyi Sans Limite dem 2S, kenn gisatu la, nga disparaître carrément des radars. Pourquoi nga choisir def loolu? Da nga am luñ la dégg 2STV wala dafa am leneen loo xamante ni moo ci nekk te yëguñu ko wala?
Waaw, xam nga lépp loo gis rek aventure la. Aventure mooy dina am fu mu commencé, dina am fu mu yem. Sans Limite bi ma fay nekk, def naa fa presque un mois 6 mois, xaw ma un mois quelques mois. Après ñu commencé liggéey. Biñ demee ba commencé liggéey, après ñu dem ba benn instant, peut-être Yàlla dane woon liggéey bi fa lay yem. Mën na juddoo ci leneen, mën na juddoo ci dama bëggoon xool yeneen aventure, dama bëggoon def yeneen projet. Mën na juddoo ci peut-être Big Taf ak waa Sans Limite peut-être mënatuñu liggéey, loolu mën na nekk.
Waaw, mais dañuy wax lan la exactement.
Non.
Mais bu ma citeel naan ma mën na juddoo, mën na juddoo, mën na juddoo.
Mën, waaw, mën na. Li mu nekk mooy dañu demoon benn instant mënatuñu woon liggéey. Mënatuñu liggéey, du dara lu dul liggéey bi mooy man peut-être dama am yeneen projet yoo xam ne bëggoon naa dëmmal ko feneen, wala peut-être samay xalaat ak moment bu dem na benn instant méngootuloon woon ak ñoom li nga xam ne ñoom lañ bëggoon, wala ñoom seeni xalaat dem na benn instant méngoowuloon ak moom man li ma bëggoon. Après ma arrêté ci jàmm, parce que quoi qu'on puisse dire, Sans Limite mosuma fa am problème mu salaire. Daan naa jékki-jékki sax sama weeru salaire gis Yankoba yokkal ma ci, damay wax dëgg. Mais am na moment bu ñu tolloon boo xam ne Big Taf mënatuma woon liggéey Sans Limite parce que samay projet la wala ñoom seeni projet la. Noonu la demee en fait. Après moom ma dem, ma takk samay daal di dem.
Après nga takk say daal dem, bàyyi internet yi ñu toog, yow bégalatoo leen, nga dem 2STV, kenn gisatu la.
Waaw, 2STV li internet yi gisatuñ ma, waaw d'accord, gisatuñ ma woon ci YouTube bi, mais peut-être am na quelques yu ma doon suivre 2S. Peut-être am na ñu bëri na leen Big Taf da nga def erreur, ñii ne defoo erreur, ñii ne baax na, ñii ne baaxoo. Dëgg la li ma la wax rek, téléphone moo gën a jege télécommande, mais Télé, il faut savoir que gars yi ci lañ lay gën a jox crédible, ci ngeen gën a am crédibilité. Je m'explique. Am na ñoo xam ne ndeysaan jàppuñ ne site internet wala YouTube chaîne la boo xam ne moo sax gën a garaaw télé yi. Boo fa nekkee, am na ñoo xam ne boo leen invité yow duñ la faale, dañ naan site nga nekk. Bu leen télé invité, duñ hésité.
Sonn nañ trop, dañuy woote rek.
Voilà, kon xam nga kon léegi nag problème bi mooy dina am benn moment boo xam ne say projet yow du xaj ci site internet. Dina am yoo xam ne say xalaat yow du xaj ci site internet. Du fekk ne ñoom am nañ xalaat, mais peut-être logistiquement pare du leen xaj, wala espace bi wala local yi du xaj. En plus, moment da ngay toll benn moment boo xam ne bëgg nga wone leneen, mais ci feneen lu weesu site internet wala chaîne YouTube. Mën nga parfois di def yoo xam ne day nekk nga def tey mu génn tey, mooy direct yi ñuy wax. Loolu ci télé la xaj. Peut-être loolu moo taxoon am na benn moment xam ne nag je me suis dit pourquoi pas ma retourner waat dem ci site yi. Moment bii sax dafa mel ni maa ngi koy waaj quoi.
Dafa ne sa.
Waaw, moom am na ñu internet yu bëri dañ may message Instagram: "Big Taf, fan nga nekk léegi?" Wala ñu ngi lay gis 2S wala gisatuñ la. Ñett yooyee am léegi: ñu ngi lay gis 2S, kontaan nañ ci, nice na. Big Taf, ba xam yaa ngi ci chaîne YouTube ba léegi? Big Taf, foo nekk?
Nee leen yaa ngi univers en direct.
Waaw, univers, xam naa maa ngi univers. Voilà, donc mu nekk loo xam ne gars yi peut-être loolu la ñuy laajte. Mais du doon problème en fait, du doon problème. Mën naa sax ci diir bii sax ma nekk ci chaîne YouTube, wala sax est-ce que nekk ma ci chaîne YouTube? Waaw.
Yaa ngi univers.
Waaw, univers, waaw.
On est toujours avec DJ Big Taf dans votre émission Cœur ouvert. Dañuy continuer rek ci question yi. Big Taf, mënuñu fi toog ba jóge fi te duñu wax ci actualité. Déjà yow, ban kii nga bokk, ban tarixa nga bokk?
Jullit.
Non, tarixa laa la wax, baal li nga def.
Waaw, man bon, jullit laa, mais ci tarixa Cheikh laa bokk en fait.
Tarixa Cheikh maanaam?
Waa kër Medina Baye.
Waa kër Medina Baye.
Waaw.
Justement.
Nga ma lu mu musta nangu te wax nag, parce que man appartenance religieuse musuma koo nangu wax ci média.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mais c'est juste pour parler de l'actualité, parce que démb ak tey yaa ngi gis ci internet bi audio bi nga xamante ni moom ma ngi circuler, muy am benn waay boo xamante ni ma ngi wax loo xamante ni dafa xaw a doy waar, jëmale ko ci la personne de Gana Messere. Yow, en tant que musulman, en tant que talibé Medina Baye, audio boobu bi nga ko yëgee, ban jugement nga ci am ak naka la la def?
Waaw, mais Gallo, xam nga la religion est très sensible. Religion doon na loo xam ne dafa sensible trop. Et puis ñun dañoo nekk benn xam ne benn pays laïque la, pour ñu généraliser foofu rek, muy christianisme ak musulman yi. Déjà rek foofu dafa nice, foofu mosoo dégg ñuy xarabante. Mos nga gis? Mosoo dégg chrétien di xarab musulman wala musulman di xarab chrétien. Gannaaw ñun bokkuñu ñaari religion ñoo mën a ànd. Yaakaar naa ni ñun ñu bokk benn religion ñoo mën a ànd, war nañoo mën a ànd. Beneen bi mooy ku ci nekk fa nga féete da nga ciy xër, peut-être moo lay wax loo, mais am na yenn wax yoo xam ne dafa xaw a ëpp. Man fa laa gëm ko, moo tax man parfois du ma waxtaan sama xarit sax. Man suñ kër sama seex, man ak moom bokkuñu religion, sama seex la.
Yow jumeau nga.
Jumeau la, Maodo sama jumeau la que j'aime bien, sama jumeau la. Ñoom jumeau gars yi parfois bu ñu gisee sama photo dañ naan la est-ce que du ay jumeau, parce que ñëw ne bi Gallo sama jumeau, mais sama jumeau la, ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk date anniversaire.
Ba li ngay wax.
Waaw, maa la wax li.
Yéen ñaar ndiroo ngeen.
Maa ko dàq. Ñaaw na, da comprendre nga, du ma moroomam, maa ko dàq, tu vois, ak ñeneen ak leneen. Léegi te ñun ñaar, man ak moom sax du ma nangu waxtaan ak moom, sama seex de, lu jëm ci religion, parce que dama yàpp ne dafa sensible. Audio bi déglu naa ko, parce que xam nga ñun lu génn dañ koy déglu. Waaw, 2.0 yi, waaye lu génn dañ koy déglu. Peut-être mi ngi wax ci Gana Messere. Gana Messere buñ ko invité Sëñ Touba, moom xërëm ak bëgg Sëñ Touba moo koy wax loo. Te nit ku nekk gëm-gëm dina am fu muy toll ci yow, booy wax doo ko tey. Te Gana Messere ku ko xam-xam ni man ci quartier général laa ko commencé, laa ko xàmmee en fait. Mais je l'apprécie bien parce que da nga xam ne kii dafay wax avec pédagogie, wax ak amour. Audio bi ñu dégg, man en personne rafetlu ma ko, damay wax dëgg te Yàlla tax, parce que nit sax parfois Yàlla dana nit bu la tooñee nga baal ko, wala mu ne doom li ma gën a bind doomu aadama laa ci gën a bëgg. Moom mu ne boole mu tooñ leen ma, ngeen baalu ma baal leen. Doomu aadama bu leen tooñee, bu leen baaloo ngeen baal ko. Gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam da nga ko dit da ko daan tooñ, mu baal ko. Man waxuma Gana moo tooñ, waxuma tooñ, parce que man li Gana wax dégluwuma ko, man audio bii laa déglu. Même ak lu mënti am di wax lu jëmale lu négatif ci sa Doo moroomu julli rek rafetul. Man loolu laa ko jàppee en fait. Donc mën nañ ko éviter. Plus forte raison ñun ñëpp ñu am fenn fu ñuy rootee. Parfois ñun ñi ci suuf ñii rek ñooy am problème, mais ñoom ñi ci kaw, ñoom ñëpp dañoo def dañ ko. Est-ce que xam nga benn affaire pour ma terminer foofu? Tiijaan dem nekk murit yokkul ci lislaam dara, wala murit den doom tiijaan yokkul ci lislaam dara. Xam nga moo yokk ci lislaam dara? Yéefar bu jugee foofu ñëw doon musulman, loolooy yokk lislaam. Donc ñun mën nañu ànd créer ay affaires yu extraordinaire. Lii yëpp mën na ñàkk. Waaw, lu rafetlu ma ko de. Waaw, Sénégal lañ nekk de, parce que yow Gallo yaa ngi ni sëñ Saliou rek nga gëm. Waaw, te yow fu ku la tudd tudd Gallo, te man ak yow ñi ngi am jàmm, te pourtant on parle de religion, te dooma doo de heurter sama sensibilité. Man tamit idem. Pourquoi ñoom mënuñu ko def? Waaw, fa laay kii.
Big Taf, seetlu nañ ni aussi yow bokk nga ci animateurs yi nga xamante ni sawaruñ trop ci réseaux sociaux yi, maanaam vous n'êtes pas tu n'es pas trop présent ci réseaux sociaux yi. Pourquoi loolu? Te yow da nga war a affiché wu, da nga war di génn, parce que sa talent ñëpp nangul nañ la ko, sa ndaanaan ñëpp nangul nañ la ko. Donc am na loo xamante ni sa fans yi ñoo ko moom, da nga leen ko war a delloo.
Yow wax nag maa wax li may xëcaa di wax Big Taf boostel sa Instagram bi la toujours, loolu la may wax. Gis nga Gallo, man marketing comme laa jàng. Yow journalisme nga jàng, xam nañ li ci communication, journalisme et communication. Xam nga sop moo taxoon nga nekk xale bu ndaw di bind article fële L'Observateur. Ah oui, dama koy wax, ah, nekk xale bu ndaw di.
Sama waa kër maa ngi leen nuyu.
Nekk première année di bind article L'Observateur. Bi ma gisee article boobu dama cee kontaan vraiment. Ñëpp xam nañ lu nekk ci communication. Donc ñu nekk ci période di ñuy wax la communication digitale. La communication digitale peut être commerciale ou bien non commerciale. Ñun dañuy dox ci loo xam ne mën nañu non commercial, mais liñ ciy recherché mooy image. Peut-être ñu bëri ñaan ma wax ne ma affiché woo, mais billaay dama koy bëgg, mais dafa mel dañ ma koy tënk. Dama ko xam ku nekk ak loo xam ne da ko yëfam la en fait. Kon mais dinaa ci jug, mais dinaa tollu benn niveau boo xam ne incha Allah, je le dis, ce sont les followers qui tendent vers Big Taf, mais pas Big Taf qui tend vers eux. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Loolu fi ma ko teg mooy déjà ci Yàlla, sama xarit la.
Ku neex laa dalal tey, ku neex.
Dama ko teg ni ci moom, jaam bu nekk am na lu mu la réserver, moom rek moo ko mën a xañ jaam. Mais bu ma ko basé ci peut-être bëgg li may def, amour, ambition, du ma ne xam-xam parce que aw ma ko, mais li may foraatu ci yow, foraatu ko ci keneen, amour, ambition ak li may for ci nit ñi ak xam-xam bu néew, fi ma bëgg a yegg dama fay yegg incha Allah. Yàlla rek ma ko mën a xañ. Waaw, loolu moom la. Waaw, loolu c'est-à-dire xam nga parfois sax nit na nit day gën boppam uniquement wax ko parce que moo gëm boppam bi la bëgg ñu ne waa gëm na boppam. Mais li ma lay wax, dama ko man dama ko gëm sama bopp à 1000 %. Yàlla rek moo mën a xañ loolu incha Allah. Bu ma nee Yàlla nag moo ma ko mën a xañ, moom rek moo fi nekk, keneen nekku fi. Xam amour, ambition ak xam-xam bi may foree ci nit ñi, fi ma bëgg a yegg dama fay yegg incha Allah, te yàggatul, léegi nii rek.
Et l'émission tire à sa fin, frère. Donc dama bëggoon rek nga wax ma say projet lan la en matière d'animation, en matière de communication aussi.
Voilà, donc projet yi dina am projet yoo xam ne peut-être dañ koy nëbb. Gars yi parfois ci mbedd buñ la seetaanee. Non, yow après buñ fayee caméra bi, yow buñ fayee caméra bi dama naan la kaay nii lay demee. Waaw, loolu fay caméra bi la. Yaa nga xam ne duñ lu ñuy fësal. Ñi ngi ci waaj lu jëm ci pot li ma jàng, muy marketing communication. Ñi ngi ci waajal ay projet. Hormis ça, ci télé bi ñi ngi waajal ay projet, ci chaîne YouTube yi ñi ngi waajal ay projet. Donc mu nekk loo xam ne projet yi ci man damay bind émission en fait. Man damay bind émission, yow da ngay bind, keneen ak keneen di bind, mais man sama émission yi may bind yu bëri, ce sont des projets. Am na yu ñu finaliser, am na yu ñu finaliser gum. Sama côté jàng bi am na yu pare, am na yu pare gum. Mais dama nga may baal rek ma remercier site internet yëpp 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 yëpp. Démarré ko ci Sans Limite, Univers Info, fi laa nekk tey, mënu ma leen tëb. Waaw, merci Gallo, parce que yow li tax ma lay remercier, waxuma sax Univers Info avant ma yow, dañoo bokkoon am fu ñu nekkoon. May remercier bu baax Pama Dieng, moom tamit ñi ma njëkk a jox fit la ak yow, ñëw dama kaay defal ñu sport bu ma kenn xamul, yóbbu ma ay ndar Ibuka, Khalifa Weuz, yow man. Encore une fois plus may remercier bu baax a baax a baax Bijou Ngoné. Waaw, dama ciy insister en fait. Waaw, non, yii c'est que dafa am yu muy def yoo xam ne kenn mënu koo gis, man maa ko xam. Waaw, Bijou, je remercie bien. Moom ma may woo heure bu ko neex. Bijou daf may woo heure bu ko neex ak jaaga mi nga xam ne moom ma njëkk a gis boobu may doog a doon kamoon town, ndaw tuuti, bëri picc, sama karo gi du ma ko wat, dama salte woon, mu ne ma kaay présenté ba émission. Waaw jaaga, merci. Mais Bijou kenn du moom.
Waaw, sama côté famille nag, du ma tudd kenn foofu, parce que mun su ma nee nit ku nekk, boo ne damay gërëm sa famille, nga wax ko nga waxul, loolu force la, force la, parce que man bëgguma koon teel a wax, mais man dama bi ma amee 6 ans la sama papa génn àdduna. Nga nekk ak sa yaay avant 6 ans bi, waxuma, parce que gars dañ naan 9 mois grossesse bi xaw laa rey. Loolu après am nga nekk mu décédé 6 ans après, mu continuer ba léegi bàyyiwul. Donc kooku mention spéciale laay laa yow moo laa mention spéciale loolu, parce que xam nga rek dafay sama yaay ndeysaan dafay jékki-jékki rek woo ma émission bu may def émission, na ko yaay damay dem suba émission, waxel ne bul wax ne ma ne ko ah, loolu nag moom man la concerné de. Yow samay ni may waxee ak ni ma dul waxee yow mooy loolu, parce que moom parfois du bëgg sax bu feebaree man ma yëg ko, wala du bëgg. Mi ngi fii, mi ngi fii, mais parfois bu feebaree daf ma koy bëgg a nëbb, parce que damay dof, tu vois. Moom mention spéciale, lu ma def rek ak lu ma mënti am rek pour sama yaay kese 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 dong la. Ñu des après peut-être beneen second rang la ñuy ñëw.
Chers amis internautes, c'était tout pour votre émission Cœur ouvert. Tey ñu dalaloon mon ami, mon frère DJ Big Taf. Mu nekk un gars sympa, un gars cool, mais aussi un professionnel, un leader. Ñu ngi koy remercier ci déplacement bi nga xamante ni def na ko, ci temps bi nga xamante ni jël nañ ko pour toog moom, waxtaan ak moom. Di leen jox rendez-vous très prochainement, amis internautes. Di leen jégalu nag bu fekkee wax nañ fi loo xamante ni waruñu ko wax, si ñun la, ñun suñu matadi la. Bu fekkee lu baax la, ñu ngi koy delloo suñu Borom mi nga xamante ni moom mooy waral lépp. Di leen ñaan ngeen bës ci bouton bi ñu bind abonné. Boo leen paree, ngeen toftal ci bi ñu def notification ngir bokk ci ñi njëkk a seetaan vidéo yu am solo yi ñu leen di dégtal. Amis internautes, c'était tout pour votre émission. Merci, à la prochaine.